Yëpp mu ne ci turam, ñu ko yónnee ne ko confirmer ñu ne ñu yaa ko moom. Donc loolu nag mën nañ cee jàngate lu bari, parce que yaakaar naa ne boobaak tey gis nga Sonko sax nekkul kuy fayanto, parce que bi ñu nee dossier Prodac bi ba tey, dossier bi nga xamante ni bii moo taxoon ñu tëj Sonko mi ngi ci kaw taabul Sonko, taxul ba tey réaction am. Mais itam yónnee nañ ko notification boo xamante ni bii c'est pour les deniers publics, li ñu jàpp ne alalam la. Kon ñu bari jàpp nañ ne Mame Mbaye Niang xaj na dafa lekk alalu réew mi. Loolu c'est à la demande générale. Chaque jour nga gis nit bu ne la Mame Mbaye Niang dañu ko war a jàpp, dañu ko war a jàpp. Mais daal notification bi dem nañ. Léegi nag li xam dañoo xamul exactement lan moo ciy topp ngoone.
Waaw, Mame Mbaye Niang moom, xam nga bi Ousmane Sonko génnee ba wax li nga xam ne mooy dossier Prodac beeg yooyu, dafa génn weddi ba toppee Ousmane Sonko li nga xam ne mooy diffamation. Ba gis ngeen bi ñu leen àttee, mu ne àtte boobu doyu ko, ba muy def ñu bi defaat beneen appel. Yooyu yëpp gis nañu li nga xam ne Mame Mbaye Niang def ko ba Ousmane Sonko ni mu génnee wax ne lépp loo xam ne loolu lañ doon wax ci Mame Mbaye Niang mi, mu di ko weddi, mu ne dossier bi tey dafa dox ba yegg si table. Kon moo lay wan ne lépp loo xam ne Ousmane Sonko, lépp lu mu mës a ŋaan wax ko ci ñii rek, xamal ne lépp dëgg la. Musta sos dara, du ci dara, dara du ci wax ba ñu wax boo xam ne wala dara.
dañ ko fabriqué
Du lu ñuy fabriqué. Ousmane Sonko lépp lu mu mës a wax ci ñoom rek, Yaakaar naa ne dëgg la.
dëgg la. Preuve bi am.
Lu leer naññ, preuve bi na yaakaar naa dafay dem tey ba lépp loo xam ne nee naa la Ousmane Sonko c'est un phénomène de l'univers. Tous les 100 ans y a un phénomène. Yàlla moo ko tànnal boppam parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal.
Xoolal, ku bëgg ak ku bañ, Yàllaa ko tàcc.
Yàlla moo ko tàccul boppam. Kon li mu doon wax ci Mame Mbaye Niang mu di ko weddi, li mu wax mu weddi ko tey, Yàlla suñu borom nga xam ne Yàllaay kun fayakun nag. Tubaarkàlla, Yàlla muy kun fayakun. Tey dossier boobu tey moo demaat ba mu ne ko ciixtee. Kon tey nag luñ ciy wax, ñu naan ay génn naag, ay daw naag, ay jaar na fii, jaar na fële.
Sénégal
Boo dee woon gis nga réew kii, boo fi nekkee ñu jox la réew, teg ko ci jub rek.
Ak jubal.
Nga teg ko ci jubal ak jubbanti bi nga xam ne moom la ñu woote. Mais boo nekkee ci réew ci naxasa xanaan, nga nekk ci réew ci naxaate, nekk ci réew ak tappale, nekk ci réew lu ak sàcc, nekk ci réew ci loo xam ne tey jii ay milliards sénégalais, ñaata suufu Sénégal yoo xam ne tey moom lañ jël séddoo ko.
Ay tappale, sàcc xaalis
Kon di Ousmane Sonko fa mu daan wokk moo daan xasan.
Foofoo daan xasan.
La sama mbokk géwél naan fa nga wokk fa foo xasan, delloo fa sab loxo.
Looloo taxoon ñu sonal ko.
Ousmane Sonko fa mu daan wokk moo daan xasan ci saa Ndax xam ne waaw kay Ousmane Sonko yooyu mu daan wax di génnee seeni mbóot, di lëmbati seeni mbir, di ko teg ci taabal.
Looloo taxoon ñu sonal ko.
Kon Mame Mbaye Niang bi daan wax naan ay dossier li ko Ousmane Sonko waxee du dëgg, dossier yi épinglé Mame Mbaye Niang si foofu. Xam nga boobu tey ñoo yoroon yoon. Ñoo yor dossier, ñoo yor lépp. Lu leen neex tey mën nañ ko génne, lu leen naqari tey mën nañ ko effacer ba mu set wecc. Koko yooyu moom lañ daan def ci saa su nekk. Mais bu demee ba nga xam ne dossier bi nga xam ne moom lañ daan nëbb, te dossier boobu mooy Ousmane Sonko wax gi nga xam ne moom la wax, wax ko ci Mame Mbaye Niang ne kat dossier bi nga xam ne dossier Prodac bi nga xam ne moom moo ko épinglé dafa wet ba toppee ko 200 millions. Te xam nga ne boobu ja patriote boobu, patriote yi takku woon nañu takku ba dëgër ba mel na sayu naana.
Mais moom
ba nga xam ne Ousmane Sonko tey bu ne woon tey sax jamaa laa bëgg ñu cotiser ko.
Dem jëndi ko parce que
Demoon na ba ne day nangu kër Ousmane Sonko.
Waaw, bu demoon ba dafay nangu kër Ousmane Sonko, xanaa loolu mooy iñaan ak iñañati cœur noir.
Waaye
ndax boo demee ba ne kii bu amul lu mu ko fay damay saisir këram, waaye nga xam ne boobu Yàllaay kun fa yakun, Yàlla noppi na, te Yàlla am na beneen yàpp bu dul
Bu dul ceeg te ngoone li nga ci xamul, Yàlla ay ci fóotum buur.
Kase.
Da ngay fóot ba mu set weer, yaakaar ne yaa ca nekk, mu taw ci kawam.
Waaw, mi ngi noonu.
Lii leen dal.
Lii moo leen dal. Léegi nag tey jii liñ doon nëbb tey Ousmane Sonko di ko wax, ñu ne Ousmane Sonko waxul dëgg. Adduna di dox, adduna di dox, adduna di dox ba dossier ba ne ci loxo Ousmane Sonko. Waaye léegi lu ngeen daw?
Mu teg ko ci table rangé ndànk te xam ne.
Waaye léegi lu ñu daw?
Yàkkamtiwul.
Kon daw bi nag ak wax ju ñaaw jëg yu bon ji, kon Ousmane Sonko lépp lu mu daan wax ñu naan du waxkatu dëgg, kon yaakaar na dëgg yaa ngay feeñ de. Mbir yaa ngay feeñ un à un, mbir yaa ngay feeñ bu baax a baax a baax leer na. Kon nag Mame Mbaye Niang moom jaruta daw, jaruta puus, jaruta randal, na ku nekk dëggal boppam nam daan taxawee bu génnee def conférence de presse am naan Ousmane Sonko waxul dëgg, di ko weddi yépp que Ousmane Sonko lépp lu mu doon wax c'est vrai. Ousmane Sonko nit ku jub la, nit ku franc la, du fen, du trian, du wëyu, bu doon fenkat wala sàcc na ñoom. Kon.
Heure bi bu jógee impôt et domaine ca millions yi bi dafa blanche comme un neige, ah. Ñu ne ko kay financé ngi nii mu Ne bëgguma.
Ëpp na làkk nga tubaab.
D'accord. Alors ma ñëw ci Amina. Par rapport ak l'affaire Mame Mbaye Niang, donc bi nga xamante ne bii yónnee nañ ko notification pour mu justifier li nga xamante ne bii moom moo ko moom, wala li ñu gis ci turam.
Li ñu gis turam, Bamba, liy dëgg mooy mu génn leeral. Leeral lii yaa ko moom, lii yaa ko moom, nga ñëw ni maa moom wala moomu ma, parce que nag réew mi fi mu toll nii suñ dañoo soxla suñu alal. Jot nañ suñu indépendance, naam, dëgg la, mais li ma naan omelette nen, bala nga koo omelette foog nga toj ko. Réew mi dañ fay fekkul dara luñ liggéey. Sénégalais yi yàkkamte naan metti na, mettiwul, genre yii ñuy wax nii yaa moom li, yaa moom lii, ñuy daw rek a làqatoo ko di wut fu ñu dugg, nañ génn génne alalu réew mi, parce que loolu ñu am, ah, du ci seen alal ñoom, parce que ku ci nekk am na fonction boo yoroon, am na ci loo doon liggéey, xam nañ la nga war a mën a am ak loo warata mën a am. Liñ ñi moo ko moom na génn, bu lu mu ci moom mu ne lii laa moom, lu mu ci moomul mu ne lii laa moomul, delloo ko, comme li Ngoné di wax, blanche comme un neige. Daal di joxe li alal réew mi.
D'accord, c'est super. Alors Yacine, ñu ñëw si yow si l'affaire Mame Mbaye Niang, yow aussi sa analyse par rapport à ça. Notification bi ñu ko yónnee, donc loolu lañ jot, peut-être mooy première phase bi, deuxième phase bi kenn xamul lan la.
Moomul dara, alalu réew mi la sàcc. Lépp lu mu moom rek, sénégalais yi ko moom. Mame Mbaye Niang, gisuñu lenn lu mu servir Sénégal. Ngoone, gis nga ko?
Ah, man de loolu gisuma tam.
Gisuma lu mu servir Sénégal.
Ak gaaw ci plainte, tëjoon na booy Sénégal, alo Sénégal yi.
Moom.
Waaw ma.
Moom.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Moom na xaar ñun sénégalais suñu plainte, ñun ñoom ñu yoroon suñu réew, ñu dénk ko seen papa.
Ah, moo tëjoon booy. Moo tëjoon booy alo Sénégal. Booy def nañ foofu ci kaso bi ay 4 mois.
Jamono yooyu ñuy tëj Gis nga jamono yooyu ñuy tëj, ku yëngu.
Te nii rek ci plateau.
Ku yëngu tëj, ku wiccaxu ñu tëj. Du jamono ji Sénégal, jamono ji. Ren jii. Ren jii Sénégal dafa neex. Xam nga lan moo tax mu neex? Parce que amuñu woon justice. Sénégal bi soog a neex am justice.
Ñu ngi doog am indépendance, Yacine.
Merci beaucoup. Du seen jamono jooju nga xamante ne dañuy xool ba mu neex ñu atteel ko dossier, mu ne dossier bi leerul, gàggal Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko demul élection. Waaye dina xamante ni Yàlla du tëj buntu tëj palanteer.
Wàccee rido.
Wàcce rido. Ousmane Sonko joxoñ ñu gone gu yaru gi. Bassirou Faye, Faye Biram Penda Waagaan, dugu dugu waagaan, xaalis waagaan.
Déggal weccit waa daal.
Maa la wax lii. Ñu ñëw nag téye réew mi nag nii ñu ko commencé nag. Ñu kontaan ci nag lool, xel yépp dal nag.
Macha Allah.
Wuteeg nag voyous yi fi nekkoon, banditisme yi fi nekkoon. Di tëjee. Di tijji.
Insister kay.
Fii li borom dëkk bi wax, borom dëkk bi dafa wàcc, nee na jub jubal jubbanti. Looloo fi am.
Ku ko
Waaye ay nit dalaa wax nga naan damay dem, dañuy dem, dangay toog ñu dem jëli la. Ñoom dañoo tëjoon kaso yi ba mu fees ci ay fen, ci njuuj njaaj.
Fay influenceurs.
Di bëgg a yóbbu fitu sénégalais yi. Te sénégalais yóbbu fitam yombul de, yóbbu fitam yombul. Mame Mbaye Niang, gisuñu lu mu fi liggéey, gisuñu lu mu servir Sénégal. Gis nga lu mu yor, alalu Sénégal la, na ko indi, nañ ko gëkk indi ko, ñu def ko ci réew mi. Muucu nañ ñu ba ñu dee, ba ñu jeex.
Seddoo nañ ba seddoo suñu xel yi.
Seddoo nañ lépp. Kii yee Mame Mbaye Niang, kii yee Mame Mbaye Niang laa xamul.
Ku xees ki.
Ah.
Baax na, baax na.
Nañu ñëw génne alal ji fii nii.
Bamba.
Waaw.
Non.
Te des na.
Bu mu njaam Doon na de ku wax ñu tëj.
Fii.
Yaa
Gis nga Mame Mbaye Niang, rakkam ji mu rakkam ji yor parking ba fële na le, loolu suñu alal la. Oto ya fa nekk alalu Sénégal lañ ko jëndee. Te li may wax dama koo xam, nañ ko génne indi ko. Oto ya jaare fee mu ne mu cher, mu ubbil ko, viré ko ci turu rakkam jooju, na ko indi. Alalu Sénégal la, dañ koo soxla. Jeunes yi dañoo sonn, suñu jeunes yëpp dee nañ ci géej gi, suñu jeunes yëpp dee nañ ci géej gi. Ñuy dem séddoo alal ji, lépp ay milliards yi fi baadu la. Yooyu mooy lan? Ni dangay nekk noble.
Waaw, bis bu ñu la convoqué du ma bett. Barki Sëñ Tuubaa. Buñ la convoqué, billaay du ma bett, damay xëy rek. Ah, dama naan oh, taa xamoon naa ko de. Réew mi da ngeen a xamul léegi réew mi ni muy doxee rek. Cybercriminalité dañoo am patron bu bees. Barki yeneen bi, foofu boo fa demee sax bu nga xam ngay.
Mais ak ñi lekk suñu alal yàq Sénégal gi.
Boo demee ngay comprendre ne li ngay wax yëpp ñu ngi jàkkaarloo ak moom.
Patron bu bees.
Looy wax cybercriminalité, Ñu ngi jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi leen di nuyu, sama xarit
Wàllum internet.
Ñun Mame Mbaye Niang moo ñu teg lu ñu naqari. Ñun ñoo bëgg Sonko suñu xol, mu tere Sonko dem. Moo lu ñu naqari rek, Mame Mbaye Niang moo ñu ko teg.
Jaa ko gee bari rek, damaa tiit rek.
Waaw.
Yacine.
Ñoom monsieur Barbosa ak ñoom chef kii.
Ndànk rek. Allez-y, Marius.
Commissaire Diallo.
Alors voilà, à ce rythme, yéen chroniqueurs yi ngeen di wax ne bu ancien régime bi dañ ko tànn.